Bokk na ci Serigne Saliou Gueye, nekk directeur de publication bu yéenekaay bi di Yor Yor, waaye doon amal ay chronique fële ca diwaanu Sénégal 7. Moom nag nee na dakkanil na li nga xam ne moo di boobule coopération, sans que aussi mu daal di dugg ci lan moo waral boobule départ, jëmale également ci site d'information bi di Sénégal, li nga xam ne rek moo di Sénégal 7. Ndax sa jàngat ci départ bi, départ plusieurs interrogations.
Non, du tout.
Départ à mille mots.
Déedéet, xam nga nag maa bëgg wax loo man gis naa, xam nga yow.
Waaw.
Bamba, quand on dit que je connais, connais et connaissais que je te connais. Sérieusement, c'est ce qui arrive entre nous deux. Je te connais tellement parce que li nga bëgg ma waxee ko, xam nga ni nga ko lëbalee jox ma, te yow da ngay fàtte ni maak yow a yem, da ngay laaj may laaj, maanaam 18 heures pile ma toog jàkkaarloog jëw
ni. Day jàngal rek, amul question li nga bëgg.
Bàyyi ma.
Li nga bëgg nga wax ak li ma bëggul ma wax.
Bamba.
Oui.
Li ngay daw ci daaw dawaali laay daw ci yow jamono jën toll.
Non, c'est-à-dire que temps yi dafa génn, nañ ko noonu benn poste, après mu bàyyi ko. Fan yii aussi gis nañu création benn xawma site la wala émission bu bees bu war a mun a am ci ay ténors de la presse sénégalaise. Qu'en est-il réellement, soxna Ndak?
Bon, il y a une chose déjà, di nuyu bu baax a baax Serigne Saliou Gueye, borom yor-yor bi, ah, di rafetlu liggéeyam rek ak ligne éditoriale bi nga xamante ni moom bu yor-yor bi, wax dëgg Yàlla wàccu ko bi nguur gi ñëwee ba léegi. Lu gouvernement bi def moom, wax dëgg Yàlla, moom mu fësal ko. Man nee naa yor-yor bi benn yoon rek laa gis mu def à la une beneen nit bu bokkut ak Ousmane Sonko, muy Kocc. Waaw, wax dëgg, xam nga sëñ Saliou jàmbaar la. Sëñ Saliou sunu kilifa la ci li nga xamante ni moo di liggéey bi. Man damay am kersa xoola, gis nga su ma ko woowee moom, cër gi ma jox man mii di te mu mën maa jur. Moom nee na mooy doomu soxna, maanaam doomu ndongo daara gi ma doon, wala peut-être Mbàkke bi. Daf may cëral ba des fois su ma ko woowee bëgg wax dara sax, dama naan ah, sëñ Saliou, damay coupé sax ndax ni muy ñëwee ci man. Pour te dire nit ki fi nga xamante ni mel na ko ak ni mu cër gi nga xamante ni daal man moom laa ko mën a jox. Waaye xam nga Bamba, liggéey bii ñu def moo tax ni sëñ Saliou ak ñun cër gi am ci moom yëpp ak ni ko fonkee, bu ni muy toogee di wax ci ay actualité ak ay fait. Ñun tamit actualité yooyu ak fait yu moo ñu indi ba ñuy wax tey jii ci moom. Xam nga dañoo toog, yaa ngi koy jéem a junj sax ay jamono, mu doon xamal ni proposé nañ ko fi ab poste kat, moom mu daal di koy delloo ndax gënalu ko. Parce que il est à l'aise ci li nga xamante ni moom lay def, maanaam journalisme bi muy def ni mu koy defee. Ñu toog gis ko mu def ab sortie très critiquée, on peut le dire, mooy bi mu waxee ni ministre de la justice kat bu doon Mimi Touré leen ko def, lii yëpp du am. Gars yi commencé ko fàttali ay Mimi lim def ci Macky ak yooyu noonu, commencé di ko kii fan la ko waxee woon li nga xamante ni moo di Sénégal 7, ay sorties yu bëree bëri yoo xamante ni mi ngi koy def et que je me rappelle def na fa lu toll ci un an.
Oui, très attendu également.
Un an. Moom mi di Serigne Saliou Gueye, bu amee ay révélation yu muy def, foofu la koy defee. Bu amee loo xamante ni ay analyse yu pointu la, parce que Serigne Saliou, ñi ko tàmm gis, lire la ñu tàmm ci moom, maanaam di lire ses articles, di lire ses contributions. Après nag ñee jëm jëlu ko mu fay liggéey. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que c'est l'affaire TFM entre guillemets moo commencé di laal Sénégal 7? Sénégal 7 kan moo ko moom? Papa Ngagne Ndiaye moo ko moom. Papa Ngagne Ndiaye, ñëpp gis nañ taxawaay bi mu am actuellement. Mbirum bi ñuy wax naan ñi dañuy xeexante, ndax du loolu moo nekk di laal? Parce que maa ngi gis benn journaliste mu ni ko foofu sax nekkatul woon sa place depuis un moment, ndax ñi ñëpp gis nañ ligne éditoriale bi. Loolu du ay wax, parce que magum jëmm Bamba boo xamante ni day def liggéeyam na mu waree, mu gis ne li muy def kat méngoo na ak Sénégal 7. Yow tey jii nii doo kii, doo fa dem, dafay dem. Mais pourtant wax na lu rafet ci ñoom, remercier na ba remercier les techniciens. Loolooy kóllëre Bamba. Am na nit boo xamante ni tey bu ko nit ñi dee suivre, peut-être Yàllaa ko ñu ne Feeling Dakar juumatul ba tudduñu ba muy dem remercier sax defuñu ko. Waaw, mais moom Serigne Saliou bi muy dem jël na la peine de remercier ñëpp ba pare yokku leen ci benn affaire. Nee na Sénégalais yi, maa ngi leen di jox rendez-vous nag ci lu yàggul dara ci projet bu yees.
Temps nag am na lu ñuy taxawal lu bees.
Projet bu yees nag.
Projet bu bees. Ban projet la? Xam nga Serigne Saliou nag moo fi waxoon waxu kee waa LONASE, Serigne Saliou ak Fadilou Keita. Serigne Saliou nag Sénégal 7 b moom ak ki gars yi kii nañ de nger ah ba ñu baal ma rek, waaye fii nga fiy dégg sax nit ñi jàpp ni waa ay chantage la doon def ay nit, comme bi ko bi Toussaint tontuwee ñu ni waa moom lay waxal ak yooyu. Bon, ñun xamuñu liñ ci mënta xam te mu leen ñu daal mooy Serigne Saliou Gueye nee na nan ko kii nii, nan ko bàyyi xel.
Nañ ko may gët di ko.
May ko bàyyi, nan ko bàyyi xel nee na.
Topp.
Te nee na déglu bu baax wax ji, te c'est un communicant qui parle. Nee na yéen ñi ma doon suivre, maanaam internet yi ko doon suivre ca Sénégal 7, ñi ko doon suivre di ko dagg ak di ko kii, moom Serigne Saliou nee na du yàgg dara di ngeen ko gis ci leneen, di ngeen ko gis feneen. Li mooy wax ji Bamba, il faut savoir lire à travers les lignes, sinon lan moo tax ñu fiy toog?
La kër gu mag la.
Ah déedéet, xam nga dëgg dëgg la ni ñi ngi gis sama doyenne nga xam je la respecte beaucoup et que j'ai beaucoup d'admiration pour elle, di Fatou Abdou, ku baax itam. Ah, te xam nga man na gars yi instant yi ci màggal gi dafa bëri ñu commencé di def ay kii addiya. Nee naa leen man maa war a joxe addiya, mais bu ma kenn jox addiya te mu leer so moom Fatou Abdou di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Xam nga seen naa Fatou Abdou, Paasan.
Mansour Diop.
Mansour Diop, Birahim Touré sama nit la, di ko nuyu ndax moom wax dëgg yàlla sama maam moo ñu boole muy borom daaru bu baax, di ko nuyu waale au passage. Gis suñu maire bii ci Géejawaay, Ahmed Aïdara, nga xam ne moom dama koy sànni xeer rek ndax wax dëgg yàlla gisuma lu mu def Géejawaay, et je le dis et le répète, ak Ngone Saliou, ah di def di ñoom ñooñu ñëpp gis nañ leen. Léegi nag boo gisee ni sëñ Saliou di muy tàggatoo wi nii tàggatoo bu civilisé, da ngay njortu la rek, da nga naan ah mbaa du ñëlee la ñuy kii ca la bokk, mais xamoo ndax ca la bokk tam. Xam nga dama ko woo muy communiquer, xanaa ma woowaat ko rek fii wa 18 heures ni ko sëñ bi kii ziyaar naa la, foo jëm, lu xew, mu wax ma. Waaye daal duñ ci mën a jàpp Bamba. Man pour man lii du amul benn problème, maanaam pour man lii du problème. Fatou Abdou ba mu nekkee seen TV ak ni mu fa yàggee ak li appui bi nga xamante ni am na ko fa, Pape Makhtar Diallo, Pape Makhtar c'est un cousin pour moi. Sama cousin direct la. Pape Makhtar ba muy nekk seen TV daaw kii Bamba, ba mu demee gisatul boppam dafa jóge. Fatou Abdou ba muy nekk seen TV gisatul boppam dafa jóge. Yaa ngi gis comment il s'appelle, Birahim Touré bi mu nekk seen TV gisatul boppam dafa jóge. Avant Ngoné Saliou, avant muy nekk Sans Limite, mais fan ak fan la jaar ci média. Loolu ñun ñii ñëpp la. Xam nga ñun chez nous on te parle pas de mercato wala ay transhumance médiatique wala dara, même bu dee termes yooyu ñu ngi koy commencer di utiliser, mais du noonu. Man avant Feeling Dakar fi ma jaar a bëri, Walf gis nañ ma, keneen ak keneen jaar naa ci loxoom ba ni may egsee fii nii. Yow avant ngay ñëw Feeling Dakar jaar nga Dakar Instant, nit ñu bëri fa la la xamee, jaar nga feneen ak feneen, jaar nga feneen ak feneen ba ni ngay ñëwee fii nii. Pour dire que yii nii ce n'est rien, du dara. Da ngay nekk ci benn organe, des fois sax pour des raisons de défi et de challenge, yow yaay soxla leneen lu bees, yow yaa naan ah naa jóge fii apporter ji quelque chose quelque part. Bu ñu xëyee dégg ko itam ci ñoom Fatou Abdou, du ñu bett. Mais man lu ci mënti am mooy comme nee na ñu du yàgg dara dinañ ko gis ci projet bu yees. Dina te internet yi la waxal, parce que dañ yéen ñi nekk di ma suivre, kon ñu bàyyi ko xel. Bu dee lu bees la loo xamante ni yor yor day am Yor Yor TV ñu xam, bu dee dafay dem ci beneen télé ñu xam. Mais lu ci mënti am rek fii mbetteel amu ci, lu ciy neex amu ca, lu ciy naqari amu ca. Parce que itam xam nga magum mag buy naan xaw ma ndox mu tàng, wolof dani suukar saa tax. Peut-être dafa gisatul boppam rek, gisatul boppam Sénégal 7 rek, muy xooli ji leneen. Waaye lu mu ci mënti am daal te doon ca daal Bamba, boo ci bëggee dégg dëgg, mercato dina am de, ndax gaa yaa ngi waxtaan de.
Temps yi de.
Waaw, télé yi, ay télé ngi recruter ay nit. Te li ma ci jaaxal rek mooy boy yi ci site yi rek la ñuy xool de. Waaw, boy yi ci site yi, xale yi ci site yi, nee na xale yi yëngal. Ah waaye bàyyi leen ñu suñu fii suñu kër yi rek ñu toog jàpp jàpp.
Ok.
Waaw, àdduna amul solo.
Yàlla baax na. En tout cas dinañ toppandi boobule li nga xam ne rek moo di information pour xool.
Idrissa nee na ma wax point de chute bi.
Fan lay.
Idrissa mii dara la de, nee na ma waaye ndax soxna si tojal yax bi Serigne.